Mais ñëwaat si côté jàkk
Jàkka yi ak jumaa yi, tëj bi, yow loolu noo ko gisee quoi? Parce que dana war a tuub ba pare, fi ñu tuubee mooy loolu.
Jàkk yi ñu tëj. Ba pare bàyyi ma sëriñ si ñu cell. Yenn sëriñ si bokk ñuy cell noppi tëj jàkk yi.
Ak jumaa yi.
Ba pare ñu yebal ñoom état, ñu yebal ay fàqmaan yoo xam ne ñooy sensibiliser si affaire jàkk, ñoo xam ma ñàkk somma ndey nit gëm Yàlla dëgg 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 du taxaw ñu tëj leen jàkk. Même boo ko doon fay ay millions du ko wax, parce que xam na danger bi si nekk. Billaahi wallaahi, barki alquraanu karim, képp ku génn sa moo bi bokk, képp ku bokk si ñu tëj jàkk ji, billaahi wallaahi, martaba dina la dal, billaahi.
Ak jumaa yi.
Barke yent Yàlla Muhammad. Yow jumaat yi mais six àjjuma sax boo ko julliwul, mais sérieux wax ma sax génn, mais dala ren yi. Xam ngeen la mooy jàkk bàyyi xoolal gi fa ñu xool ki ba des fois Di fa dur ay jawaatul kamal, mais ay xaqi ay allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wala yoqdiri mu da xaqiqati ata xaadir markatil fuhumi wa nuuri ko mu tekk aadami saaxibil xaqi rabbani.
Néegu Yàlla.
Sa xarit dëgg mooy Yàlla, nga tekk fa dem soppi leneen ndax balaa xooleen si saxaaba yi doon def, saxaaba yi dañ doon xare di reyante, ñu dagg sama ñu julli, allahu akbar, di ko représenté. Tey ñi fekkee nu guerre, xam nu fekkee jamono xoolal franc-maçonnerie ak jaay doole, jamono yi góor jigéen. Mu wax na ko sànq sa luut yaa salaamu a nox fi alam weex jamono ya Noox alayhi salaatu wasalaam bu demee ba tëj jàkk yi. Mais ban Sénégalais moo mu sa xalaat daal mo sa toog ba tëj jàkk yi? Dëkku Dëkku Alaaji Malick.
Lu mat 2 weer.
Alaaji Malick Baye moo fi indi jàkk yi. Dëkku Serigne Touba moo créé Baye Fall yi, jël bandi yi faax ma ñëpp ñu wàññi leen, ñëpp nekk ay jullitu Yàlla di neex ma rijaalu. Nga dem si Cheikh Sadibou Bombari, waa kër Jëlaani, ñooñu ay sët lañ direct. Nga dem si Laayeen yi, nga ñëw si waa Ñaseen ba ñu xamal la Yàlla, nga xam maanaam nit ki da nga ko war a xam, nit ki dafa war a xam boppam. Parce que yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: man arafa nafsu arafa rabbu, man arafa rabbu arafa nafsu. Ku xam sa bopp xam Yàlla, ku xam Yàlla xam sa bopp. Mais loolu nag bu nekkul sa dënn, yaa xar yéene yam.
Yaa xari yéene.